Yéen ñi xam-xam ñor ak sunu jotaayu xalima bu ñaw di dalal boroom xam-xam yi fii ci Sunugal 24.net. Kon nag tey seen gan a ngoog.
Mbokk yi, seen gan a ngoog, seen gan yaakaar naa ni mbokk yi tey moom la ñu fas yéene amal suñu jotaay bu njëkk, muy Cheikh Tidiane Thiam ci kàttanu Yàlla. Moom mbokk yi moom la ñu fas yéene amal jotaay fii ci diwaanu Parcelles Assainies. Boo ñëwee daanaka ba ci unité 12 en face terminus Dakar Dem Dikk, moom la ñu fas yéene amal jotaay. Sëriñ bi, balaa ñuy sori ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydi Muntaxa, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla tawféex yow ak sa naataango bi nga àndat, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àddina bi, di nuyu waa internet bi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Thiam ci kàttanu Yàlla. Tey su ma doon laaj kan mooy Cheikh Tidiane Thiam, lan ngay tontu balaa ñuy gën a sori?
Cheikh Tidiane Thiam de, wax ci sa bopp daanaka dafa xaw a jafe, waaye Cheikh Tidiane Thiam daal benn ndongo la boo xam ne nii Saalum Saalum la. Ma nga juddoo Kaolack, fa la yaroo, fa la jàngee, gëstu yóbbu ñi ba réewum Gàmbi, ñu continuer dem ba Casamance, tourné ñëw Ndakaaru.
Tabarkalla. Si kàttanu Yàlla bi ñu lay wax, kàttanu Yàlla, ndax yaa ko tuddee sa bopp la, lu waral loolu sax tur bi? Si kàttanu Yàlla.
Xam nga Xam nga doomu aadama du tudd boppam.
Du tudd boppam.
Baaxoowuñ doomu aadama di tudd boppam. Nit bu fekkee da nga nekk liir, boo juddoo say waajur lay tudd. Yeneen tur yu bëri nag nit ñi la koy faral di tuddee, waaye ci kàttanu Yàlla moom jaamu Yàlla ñoo ma ko tuddee. Li ko waral du dara lu may bi ñu jëlee tarixa tijaan, Yàlla dafa defoon dañoo bëggoon kurus lool, di wér di jokk suñu guddeeg suñu bëccëg, ba Yàlla def bu ñu nit waxee soxla sax, liñ la ciy tegal rek mooy ci kàttanal Yàlla dana am. Duñ bind jox la, duñ tàllal sax jëm laa taflil, dañ naan ci kàttanal Yàlla dana am rek, boo demee Yàlla defal la tawfiix ci loolu noonu. Ñii jaaree ci naan ki mooy ci kàttanal Yàlla, ñii jaaree ci naan ki mooy Cheikh Baye Yàlla. Waaye daal ak lu man di xew mooy tur yi moom luñ ma tuddee la, tuddee ma ko sama bopp.
Kon daal tuddee woo ko sa bopp.
Déedéet.
Macha Allah. Foo doon ci wàllu ñaan Yàlla bi, fan nga ko doon?
Ñaan Yàlla ci samay maam, ci côté yëpp, ci côté ndey, ci côté baay. Caameen ku nekk xam na leen ci ñaan Yàlla, sa Jolof, ci Saalum. Suñu maam dara nekkutoon seen it lu may jàng, jàngale, liggéey, jaamu Yàlla, bañ a tooñ, bañ a dimbale kuy tooñ. Looloo nekkoon seeni àddina, ci lañ doon dund. Suñu baay ñëw di ci dund, yar ñi ci ñu nit ñi màgg, amuñ benn yoon ñu war a xaw, yoon woo rek lañ xam, kon ci la ñaaw.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi, muy jotaay bu nar am solo lool di Cheikh Tidiane Thiam si kàttanu Yàlla. Dégg ngeen ni mu ko waxee fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12, en face terminus Dakar Dem Dikk Tataay. Yaakaar naa ne ku yegg si ba foofu rek yaa ngi ci diwaanam. Fi ma njëkk ak yow muy wàllu tey, gis nañ fi ci wàllu seet, wax bi bari lool ci côté seet. Ñii dañ koo daganal, ñii daganaluñ ko. Tey lay tontu ci loolu ci wàllu seet?
Tontu ci yomb na.
Waaw.
Tontu ci seet yomb na. Seet dagan na, bi ci xaraam mooy pitaaw. Fu ma toll dinaa ko wax.
Mais est-ce que tam ñiy féete yooyu tamit ñoom duñu leen contre ci li ngeen di wax?
Féetee sa ñoom taxul mu dagan, ak ku man di doon. Moo tax moo xam jullit bi la, moo xam ku man di doon nga nekk ca, taxul mu dagan. Doon kilifa diine di petaaw taxul petaaw dagan, dafa xaraam. Ramlu dagan na.
Ah, am na ñoo xam ne ba léegi ñoom sax dañuy dingat boobu.
Seet ci kurus dagan na, seet ci ndox dagan na. Nga oote téléphone nekk fële.
Waaw.
Wax sa soxla, wax sa tur ak sa sant rek, ñu wax la sa soxla sax, loolu dagan na. Ñi ne jàkkaarloo yow di la xool, gis li nekk si yow, wax la ko tamit dafa am.
Mais boobu est-ce que boobu bëri na jàkkaarloo ni doomu aadama ne ko jàkk rek?
Mun taxaa dama man dama koy def.
Yow da nga koy def?
Dama koy def.
Tey boo
Man naa def jàkkaarloo yow, wax la sa biir ak sa biti yëpp.
Fi mu toll nii?
Fi mu toll nii may wax ak yow.
Ah, Cheikh Baye, yow.
Ci télé lañ nekk nag, ci télé lañ nekk, ci comme caméra ba ñi tiim.
Waaw.
Dafa am loo xam ne nii mbóot la.
D'accord. Ci wàllu listixaar ak seet. Tey boo amoon doomu aadama bi nga xamante te ay mbiram carrément ci côté listixaar mu am problème nag, wax dëgg Yàlla jafe-jafem xamoo lu mu doon, ci seet bi nga koy jaaree wala ci listixaar?
Sans départ ci mbir yi, ku nekk ak sa soxla. Dafa am ñoo xam ne day ñëw na la seetal ma, wala ñu wala ne la seetal ma, kooku seet nga ko mën a defal. Dafa am koo xam ne dafay ñëw ne la damaa bëgg nga defal ma listixaar. Am koo xam ne daf lay woo ne la damaa bëgg nga defal ma listixaar. Kooku loolu nga koy mën a defal, waaye nag bokkuñ. Ëpp doole gi dañoo foog ne listixaar lim lay wan ak seet lim lay wan bokku na, bokkut.
Bokkul.
Liñ lay wan bokkut. Listixaar ku koy def foog nga mën a firi gént. Ku mënta firi gént mënoo listixaar. Képp ku mënta firi gént rek mënoo listixaar.
Kon yow da ngay firi
Ndax liñ lay wan ci listixaar gént lay doon.
Kon yow da ngay firi gént.
Damay firi gént bu baax.
Mais pourtant nag loolu lu problème bu rëy la. Am na ñoo xam ne mën nañu listixaar, Trop, mais problème bi mooy firi gént boobu ngay wax.
Kon mënuñoo listixaar.
Ah, mais sëñ bi, loolu yaa ngi may wax tey lu may wax tey lu xaw a doy waar
Képp ku la képp ku la képp ku la dàq listixaar, firikati gént la. Ku mënta firi gént rek mënta listixaar.
Mais mën na listixaar jox ñu firil ko wala loolu amul?
Ba tey mën naa am, mën ngaa listixaar gis.
Waaw.
Ñëw ci ku demee ni Muntaxa mii nga xam ne mën naa firi gént, nga wax ko mu firil la li nga gis ci listixaar gi, ki la listixaar loo nga wax ko ko.
D'accord.
Waaye ku ne la mën naa listixaar te mënumaa firi gént joxe résultat, daf lay nax.
Mais est-ce que ñaankatu Yàlla tey mën na nekk nag ñaankatu Yàlla dëgg, macha Allah, di bind ay xaatim, di am secret boobu maanaam, te du mën a listixaar? Loolu mën na nekk?
Mën naa nekk.
Mais est-ce que kooku mën ñaanam?
Ñaankati Yàlla la te mën naa ñaan.
Mën naa ñaan.
Yàlla dafa bëri nu mu orienté doomu aadama.
D'accord.
Ñii Yàlla daf leen orienté seet rek lañ man.
Waaw.
Lu dul seet mënuñ ko. Ñii ci petaaw, ñii ci ramlu, ñii ci kurus, ñii ci ndox, ñii ci loxo. Seet rek lañ man. Ñii Yàlla jagleel leen listixaar rek lañ man. Ñii Yàlla jagleel leen loolu mënuñ ci dara te mën nañoo ñaan Yàlla.
Mais waaw.
Mënuñoo seet, mënuñoo listixaar te mën nañoo ñaan Yàlla ci kurus benn.
Waaw.
Ñaan Yàlla ci xalimba dafa am, ñaan Yàlla ci kurus am. Ñii mënuñoo ñaan Yàlla ci kurus, ñii mënuñoo ñaan Yàlla ci xalimba. Ñaan Yàlla ci kurus rek lañ man. Ñii mënuñoo ñaan Yàlla ci kurus, ñaan Yàlla ci xalimba rek lañ man.
D'accord. Fi ma jëm tuuti, am na ñoo xam ne dinañ listixaar, amaana moo xam sarax yi, problème sarax tamit day causé foofu. Tey am na ñoo xam ne dañ naan la waroo rey, ñii nee la da nga war a rey, fekk lu weex la war a joxe. Saraxam lu simple lay nekk, mais la plupart erreur mën nay am foofu lu ci bëri bëri. Nit ki mën na listixaar loolu, mais parfois côté sarax yi mën na ko daayal.
Moo tax ma ne la ku mënta firi gént mënta listixaar.
D'accord.
Xam nga bu fekkee mën ngaa firi gént, ki nga defal listixaar da ngay gis léppam, gis sarax yi mu war a def, moo xam lu mu war a rey la, lu weex la wala lu ñuul la wala lu xonq la, moo xam xar la wala ganaar la wala nag la wala lu mu mën di doon, moo xam tisi la bu mu war a génnee, moo xam sondeel la, moo xam lii, moo xam lii.
Waaw.
Bu fekkee mënoo firi gént, bu ñu la wanee sarax yooyu doo ko mën, doo ko xam.
D'accord, macha Allah. Mbokk yi, dégg ngeen Cheikh Tidiane Thiam ci kattanal Yàlla, dégg ngeen ko fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12 en face terminus Dakar Dem Dikk. Numéro baa ngi noonu, 77 786 80 58. Fi ma jëm léegi rek, yow nga ne da nga spécialiste, tey damaa ne ci spécial nga bokk ci wàllu cadre biir néegu sëy. Biir néegu sëy bu ñu ko waxee daanaka fu may mën a dégg mooy moins de xaw ma 12 ans la ñuy wax, xaw ma de 18 ans. Nga ne loolu képp koo xamante ni carrément loolu daf laa lëjal, jarul sonn, nañ waaxu ñëw wut si la muy biir néegu sëy. Maanaam da nga ne yow da nga ko da nga li nga ëmb dafa bëri, loo bëgg a wax foofu?
Waaw, loolu moom Muntaxa ñi ma ci xam bëri na.
Yàgg nga koy wax de. Ma ne naa Waaw.
Fii ci Ndakaaru. Ci Sénégal.
Waaw.
Ci bitim réew. Ñi ma ci xam bëri na ci mbiri néegi sëy. Moo xam tële la ci néegi sëy, moo xam néew kàttan la ci néegi sëy, moo xam néeg bu jaxasoo la ci nàkk déggoo diggante ñaari way dencante yi, moo xam tamit jigéen bu amul bànneexu sëy la, moo xam tamit jigéen boo xam ni borom këram du koy jox. Dafa am. Am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne dañuy yor koppar nekk ak seen soxna di Loxo bi daggut.
Maanaam day yor koppar waaye ki loxoom dagg daal.
Di dem ci biti di joxe, kooku loxo bi daggut. Bañal sa soxna ji si biir kër gi. Dafay am. Am na ñoo xam ne nag duñ yor, waaye seen soxna tamit duñ leen mën a muñal, di leen indil fitna fu ñu toll, ba buñ wàccee war a ñibbi sa kër gi sax duñ mën a ñibbi. Ndax lan? War nañoo jox soxna si te yoruñ, buñ demee am fitna, moo tax ñuy ragal toog ci àll bi. Yooyu moom loolu problème yu ndaw la Muntaxa.
Mais sëñ bi, parce que da nga wax ay problème yoo xam ne ci biir néegu sëy yu bëri ngi yëngut, comme li nga wax ni ci biir néeg bi. Ah, am na ñoo xamante ni daanaka dañu doon mën ci jamono, mënatuñu, mbir mi dab leen.
Dañoo tële.
Waaw, dab leen.
Dafa am.
Waaw.
Tële am néew kàttan dafa wutee, bokkut. Ñenn ñi àndaal leen koy yóbbee, ñenn ñi falu bari da leen koy yóbbee, ñenn ñi feebar la bu leen dab.
Feebar.
Bu leen dab dafay am. Ñii dañuy jël falu bari. Muntaxa, xam nga ni lii moo gën a gaaw sàkk, moo gën a aay ci sàkkara. Lii baaxul ci sàkkara ak gémmiñ baaxul ci sàkkara. Awraw góor boo gis ñii seex sàkkaraam wala loxoom bëri ci sàkkaraam, tële rek, kenn mënu ci dara. Buñ naan sëriñ, taalibe yaa tax. Sëriñ bu amul taalibe doo sëriñ. Xam nga lu tax wax la lool?
Waaw.
Sàkkara dafa am ay sërit yu sew yu ci nekk yoo xam ne nii fo wala seex biñ koy seex daf koy rey ba mu dee. Bu ko reyee ba mu dee rek, sërit bu mag ba dootu am doole.
Mais yow nga ne da nga koy dekkil yow.
Ba mu dund.
Ah, mais sëñ bi.
Ba mu dund nga ne.
Parce que yow position bi nga bëgg a taxawee tam daf ñuy bëgg a Ah non, dafa mel ni yow position la nga xamante ni tey, xam nga tey bu ñu nee suñu borom a bind nangam.
Da ngay dégg lu ma waxal la. Waaw, xam nga Xam nga Yàlla moom dafa mat.
Fa mu ko bindee. Mais li dee nga ne yow da nga koy dekkil yow.
Déglu ma waxal la, xam nga Yàlla dafa mat. Xam nga du dee waaye nelaw la.
Nelaw la, yow noonu nga ko gisee.
Waaw, nelaw la. Gis nga li dee moom.
Waaw.
Dee na, mënuñ koo dekkal, waaye li nelaw mën nga koo yee ba mu jugaat di caddi caddi.
Lay nelaw.
Lay nelaw mën nga koo yee ba mu jugaat di caddi caddi.
Ki weddi kàddu gi nag loolu.
Weddi gis bokku ca. Weddi gis bokku ca.
Kon nag mbokk yi, dégg ngeen Cheikh Tidiane Thiam, yéen a ko déggandoo noonu tey ci jotaay bi. Ma ñëwaat tuuti ci li nga xam ne tam dañ ko gis ñu bëri di ko néewal te muy lu dangereux, muy siti ak hémorroïde sax laay boole question boobu.
Muntaxa, ñaar yooyu su ma yeboo ne la daanaka benn la, te dafa bëri lu muy sonal doomu aadama yi.
Benn, ñaar, ñetti kër boo dugg da ngay dégg ñu lay jàmbat.
Gis nga siti.
Waaw.
Mi ngi mel ni fajam rab.
Fajam rab.
Xam nga lu tax ma wax la mi ngi mel ni fajam rab?
Waaw.
Ku xamul rab mënta faj rab, ku xamul rab mënta faj rab, ku mënta gis rab mënta faj rab. Siti noonu la. Siti bëri na si jàngoro yi, bala nga koo faj dafa jaar ci yow nga xam ko. Muy siti, muy hémorroïde. Li la koy xamal mooy wër bi ngay wër di ut ku la ko saafaraal ba dajee ndey mbill. Jàngoro la boo xam ni muy siti ci boppam ndox la bu nekk ci diggante yàpp ak der. Ëpp waru ko, su ëppee sonal la. Manque tamit waru ko, su manqué sonal la.
Léegi lu ci solution?
Mooy mu bañ a ëpp, bañ a xees.
Mais loolu ndax yomb na ci jamono?
Kim dem ba ëpp ci moom, en général da ngay gis tànk bi dafay tàng, muy siti gi. Da ngay gis yéem dafay xasan, yéem dafay xasan. Da ngay gis sax day dem ba benn instant daf koy indil mauvaise haleine. Siti day dem ba dafay indil loolu. Bu demee ba yàgg rek mu infecté, def hémorroïde interne, nga nekk di semmeeku di jeex, mu dem ba mu yàgg sorti génn externe am. Interne, hémorroïde interne, balaa nit di am externe da ngay am interne ba pare. Hémorroïde mënta tëb tëb génn te nekkutoon ci biir. Ci biir lay jógee sax màggee fa ba gis ne moom tëna ci biir, mu génn ci biti manifesté wu nag.
Tabarkalla. Ay kaay yi tey.
Cas hémorroïde laa lay wax ba tey.
Waaw.
Xam nga ñu bëri dañoo foog ne ci suuf rek lay génn. Hémorroïde dafay génn ci bët fii, hémorroïde dafay génn ci bakkan fii, hémorroïde dafay génn ci nopp fii.
Boobu de maa ngi koy.
Hémorroïde dafa bëri fi muy génne. Exemple bi ma lay gën a jox bi gën a gàtt mooy demal nga jël xar bu yor hémorroïde nga rey ko. Boo ko reyee ba butti ko ba pare, butit yi da nga gis dañu am ay picc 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 picc. Loolu mooy hémorroïde. Picc yooyu di nekk ci butiti xar yi, noonu la hémorroïde def ci butiti nit bi. Dafay dem ba mu yàgg nag, boo ko fajut dafay dem ba fi picc yi nekk dafay am faral di am air rek ngay gis muy def. Mooy waral doomu aadama bu hémorroïde nekkee ci yow, pour nga yàgg ak njàpp du nekk, pour nga lekk mu rees dafay jafe, pour nga am appétit lekk sax dafay jafe, pour nga dem douche normal dafay jafe, da ngay nekk di ngelawal rek.
Doy na waar. Mais li ci solution?
Faj. Fajuma ci semaine, fajuma si 2 fan, fajuma si 3 fan. Te képp ku ma Yàlla booleet ci hémorroïde ma lay faj, dama lay tere baal nangam, baal nangam, baal nangam. Su ma la tere ba pare, foo xam jëmal.
Macha Allah.
Lu la neex lekkal.
Tabarkàlla. Mais ki nga xam ne nag dafa bëgg a të ak bayre lay boole sax. Am na ñoo xamante ni bayre rek la ñuy wax, waaye nag war nañoo të nag ci jamono.
Mun taxaa ma wax la benn affaire.
Waaw.
Të ak bayre mi ngi mel ni guddi ak bëccëg, mi ngi mel ni noor ak nawet, ndeyjoor ak càmmooy, kanam ak ginnaaw, penko, xarfu, ngoppa, ngelam, kaw ak suuf. Ñaar la ñu bokk war a ànd, ëpp doole gi leen tàqale. Moo tax koo gis mu tàqale leen rek ci problème lay dëkk. Sa loxo ndeyjoor bi ak sa loxo càmmooy mën nga leen tàqale.
Ñi ngay dégg ñu kii woon loolu, jékki-jékki rek ñu nekk nañ ci problème.
Problème bi loolu da ngay ñëw si nit ne ko damaa bëgg am bayre, maa bëgg nga defal ma am bayre ubbeeku. Muntaxa, yow nga am bayre, man ma bëgg la, man doomu aadama, jinne ja bëgg la.
Waaw, lu day garaaw.
Seytaane bëgg la.
Kooku day garaaw.
Léegi yow ñi la bëgg yépp, cofeel gi ñu am ci yow, te yow mënoo të nit, mënoo ta rab, mënoo ta dara, nag ngay def ba mucc? Da nga am, waaye li nga am doo ko muuroo. Moo tax ñaar yi ñoo mën a ànd. Da ngay am bayra, mën a jëfandikoo ak nit ñi, mën a jëflanteeg nit ñi ba pare tëleen.
Waaw, muy
ba nit ñi du cat du la mën a dugg. Bët du la mën a dugg. Moo xam làmmiñ la, moo xam xalima, moo xam lu mu mën doon, seytaan du la mën a gàllankoor ci benn côté.
Yow sa bayre ñaata jamono lay def pour jàpp?
Sama bayre nag Muntaxa, exemple bi gën a gàtt ma lay jox mooy li ma lay man am na bayre boo xam ne su ma la ko joxoon nga sangoo ko ci bés bi ñetti yoon. Li ci des nga koy def saafara di ko raayoo. Xalas, ci bés bi nga koy sangoo, boo koy sangoo ko ñetti yoon rek, li ci des nga teg ko saafara, teg ko sa biir néeg bi ci raayoo koy xëy. Muntaxa, bu fekkee da ngay commerce, marché ba nga dem ba nga nekk da nga fa jaay lu yem say mbokk.
Su fekkee ci leneen nga nekk di yëngu, bu la neexee nga ñëw essayer yow mii. Su fekk su ñëwal.
Ma ñëw essayé.
Ñëwal essayer, laajuma la benn dërëm.
Man nag dama amul bayra, loolay problème.
Laajuma la dërëm.
Foog nga jox moom.
Su fekkee ak loo mën di yëngu, bayre bi gën a gaaw may def ci bés bi nga koy sangoo ñetti yoon, dugg sangu génn, toog fenn duggaat sangu, toog fenn duggaat sangu, la ci des nga def ci bitee rek di raay rek, xalaas.
Ka nga xam ne mënul gis client tam nga ne.
Ke ñoo yem, moo xam place nga yor, bitik, tailleur, commerçant bu mu mën di doon, borom place bu mu mën di doon.
Mais ku xanaa doo ko jox borom doole yi, am na ñoo xam tamit dañuy bëgg mbooloo.
Ma ne ku man borom doole, borom ku amul doole ci am, ku am doole, ku amul doole ci am.
Même pied d'égalité.
Si nga la muy jëriñ kee lay jëriñ kee.
D'accord. Mbokk yéen a ko dégg, waxtu bi daanaka dab nañu, waaye sama question mujj mënul ñàkk. Wàllu xëccoo moom da nga ciy dox?
Xëccoo suuf.
Waaw.
Place, kayit, examen, xëccoo góor wala xëccoo jigéen.
Mais li nga wax ni bëri na de.
Waaw. Xëccoo la, xëccoo la di.
Mais parfois est-ce que du leen dégg ay yenn xëy na di ngeen sax laa koy wax ci.
Waaw.
Ñu naan lu ñu leen laaj ñu ne mën ngeen.
Waaw, gis nga Muntaxa moo wax la benn affaire.
Waaw.
Man ci ki ma gën a aay mooy ki taxaw ne wër naa ba sonn, la ma bëggoon amul. Man kooku laa soxla, soxlu ma sax koo xam ne demagul fen, koo xam ne wër na sëriñ si dem wër ba sonn amul lam soxla woon, kooku laa soxla, na ñëw.
Nga jëflante.
Buñ jëflante man ak moom semaine semaine, gisul la mu bëggoon, na oo télévision wala mu dem fa ka neex wax ci man la ka neex.
Loolu dafa mel wóolu sa bopp la de.
Du wóolu sa bopp sax, waaye ànd ak ndimbalal Yàlla la rek. Xam nga ñun suñu mbir yëpp ci kàttanal Yàlla lañ ko teg.
Kon daal yow xëccoo ak bu mu mënta doon taxaw.
Bu mu mënti doon, xëccoo bu mu mënti doon, bu ñu Yàlla booleeg borom, incha Allahu rabbi ndam lay am.
Alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Tidiane Thiam, ci kàttanal Yàlla. Mbokk yi, gis ngeen jotaay bu am solo, tarkal la ñuy bëggaat lool ci yow. Jotaay bi yàggoon nañ ko bëgg am nag, waaye tey la Yàlla sa borom bi di ko dogal. Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di leen sant, di leen gërëm yéen ñii, di sant waa Sénégal yëpp, di sant waa àddina bi, waa diaspora bi, di sant waa site internet yëpp, di ñaanal Yàlla Sénégal gii, Yàlla na si Yàlla def jàmm. Weeru koor wi ñu nekk, Yàlla nañu Yàlla nangul suñ koor, nangul suñ naafila, lépp loo xam ni ñaan nañ ko si, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Yàlla def Sénégal jàmm, def si Afrique jàmm, def si àddina bi jàmm, def julli di nag ñi benn doon benn bopp. Képp ku nar a buur jëm seen kaw, Yàlla na Yàlla dox sa diggante ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Santaat nañ ko beneen yoon mbokk yi, tey muy jotaay bu am solo di Cheikh Tidiane Thiam ci kattanal Yàlla. Mbokk yi, gis ngeen jotaay bu am solo bi fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12 en face terminus Dakar Dem Dikk yi. Fi lañ ko fekk ci Parcelles Assainies unité 12. Numéro téléphone baa ngi noonu, 77 786 80 58. Di ñaan rek Allah buur subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex ak tey rek, defal ko nag yaaxa, defal ko sax daare ni ki barke yonente mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, waaye itam saa borom bi da la ci defal ndam saa su ne itam. Du nuyu mboolem équipe technique bu Sunugal 24.net, ci wàllu éclairage bi, caméra bi Cheikh Libas, ci liggéey bu am solo bi, ci wàllu montage bi mu Dóor waar l'infatigable, di ko beral cant ak ngërëm, ci wàllu réalisation bi Serigne Aliou Top, ci wàllu présentation seen jotaay xalima bi ñëw fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12 ak seen mbokku taalibi Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmm nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam ñor ak sunu jotaayu xalima bu ñaw di dalal boroom xam-xam yi fii ci Sunugal 24.net. Kon nag tey seen gana ngoog.